Asalaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu.
Naa def, yaa ngi si jàmm? Maa ngi si jàmm, nice.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Maa ngi tudd Daouda, sant Ciss.
D'accord Daouda, ñu ñëw nag fekk la fi nga xam ne nag moom mooy Sandaga, ci lakk-lakk bi nga xam ne nag daal na fi am. Ndax mën nga ñëw laal exactement mbir mi naka la demee ak yow lan nga ci li nga xam ne nag moom mooy ci immeuble bi?
Immeuble, maa ngi yor responsable bi immeuble bi. Immeuble ay dépôt la, ay magasin yi ñu loué, ay dépôt yu ñu denc bagage la quoi. Waaw, man maa yor responsabilité bi. Waaw, dañu toog fi ay 16 heures yooyu rek, booy ambulant yi nekk si côté bi ne woo ma, nee ma dañu gis saxaar fee si deuxième étage bi. Deuxième étage, dañu gis saxaar si deuxième étage bi, ñu daw yéeg, fekk muy tàkk, ñu bëgg a dajji affaire bi, def tout, woo sapeur, mais sapeur dañu xaw a yéex quoi. Mais sant Yàlla rek, comme que fay nañ ko, ça va quoi.
D'accord, jot na am bagage yoo xam ne yàqu na ci yow?
Waaw, bëri na ay yàqu-yàqu kay, parce que dépôt bagage yi ay mbàjj, ay darab, ay valise ñoo fa nekkoon quoi, ay mbàjj, ay valise. Waaw, presque yëpp a lakk na. Waaw, borom place bi mu ngi fi. Waaw, parce que boo ma ko woowee après si la ma jox caabi, ñu ubbi ko, ñu commencé fay, def ndox, mais affaire bi xam nga rek mbàjj, ay valise dafa bëri kaw suuf, looloo tax affaire bi xaw a metti. Waaw, moo tax mu metti fay.
Jot ngeen xam exactement la moo causé lakk bi?
Non, ba léegi xamaguñu quoi. Peut-être police mu ngi def enquête am, parce que mu ngi doog a fay quoi pour l'instant, mais xam naa ñoom après dinañ xam, ñoom ñooy gëstu loolu quoi.
D'accord, ñu gis ne nag temps yi marché yi lu muy lakk bëri na, te yu ci bëri nag li koy waral muy jokkalante fil yi nga xam ne nag dañ koy daal def ak mauvaise installation. Est-ce que loolu dafa am ci biir centre bi nii?
Non, lii kër la, lii amul jokkalante fil, lii gàlle la, gisoo xanaa immeuble la, kii amul jokkalante fil. Mais effectivement ñun xamuñu moom lu ko lakk moom, mais fii amul jokkalante fil quoi.
D'accord, est-ce que tey en tant que fii nga xam ne nag mu nekk dépôt, est-ce que mesures yi nga xam ne nag commerçant yi waroon nañu ko jël pour genre yi ni amee ñu mën a fay li nga xam ne mooy lakk-lakk bi, soit extinction wala li nga xam ne nag moom mooy ndox?
Mais station yi ñun quatre lañ si kii, quatre jeexal nañ quatre bouteilles, mënul tax mu fay. Peut-être ndogal la rek, lu war a am la rek, loolu mënuñu si dara. Gisoo ma xanaa man, gisoo sama yi yëpp a lakk. Waaw, kon kay Non, fekk kenn nekku fi, fekk man fii laa jógee rek yéeg.
Am na ci gaañ gaañ?
Kon kay alhamdulilah boo mu nekkee bëccëg sax. Waaw, peut-être bu nekkoon guddi dina gën a garaaw, waaw.
Te leçon bi lan lay doon pour ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi nga xam ne nag ñoom dañuy jël seen dépôt di ci def ay soit extinction de fil, ñenn ñi nag di daal di woo ñenn ñoo xam ne xëy na xamuñu dara ci li nga xam ne mooy électricité, ñoom nag ñu ñëw pour defal leen installation bi?
Non, man daal loolu nag moom, man pour man dogal la rek, lu war a am la rek pour man.
Non, pas ci biir, mais en cadre général quoi, du cadre général.
En cas mais dara, toppatoo ko rek, am ku fa nekk peut-être di fa nekk, bañ a bàyyi dépôt bi noonu, am kuñ fa nekk koo xam ne di fa nekk di bàyyi xel quoi, parce que dépôt yi dañ koy tëj dem ñibbi. Peut-être dafa war a am koo xam ne mu toog si dépôt bi di xool dépôt bi, parce que tey kenn nekku fa woon, dañu ñëw obligé woo man, ma woo borom dépôt bi mu indil ma caabi bi, ñu doog a ubbi caabi, ubbi dépôt bi. Mais tey bu nekkoon kenn a ngi foofu, peut-être du demee noonu. Waaw, noonu rek laa si gis waaw.
D'accord, ñu ngi lay remercier baax a baax.
Ok, fii la ëppee, jaayef, yow nekkal si jàmm.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Doolu ziar.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Tur bi Xaale la.
Xaale.
Waaw.
D'accord Xaale, ñu ñëw nag fekk la fi nga xam ne nag moom mooy Sandaga, gannaaw lakk bi nga xam ne nag daal dina fi am. Ndax mën nga ñëwlaat exactement lakk bi naka la demee ak yéen ñi nga xam ne nag yéen a fi nekkoon, ndax ngeen ko yëgee?
Lakk bi ñun ñëpp ñoo ko gisandoo quoi, toog nii leen jekk rek affaire gis muy saxaar quoi. Vraiment bi ñu gisee muy saxaar tamit, gars yi tamit def nañ ay volonté daw dem ci kaw bu jéem koo fay, mais à la fin après dem ëpp leen doole quoi. Avant sapeur di ñëw, jéem nañ def le tout pour jéem koo fay, mais après affaire dañu ëpp doole quoi, wax dëgg Yàlla. Avant comme dëkkandoo moom mun di lakkale nga toog di xoole. Après bi ñu demee affaire bi ëpp ñu doole, après la sapeur ñëw daal, bi ñu dikkee après la ci wis ndox mu sedd quoi.
Affaire yi la amee exactement?
Affaire mi ngi amoon ay 14 heures 15 heures yooyu daal, xam naa waaw heure boobu noonu la quoi.
Sapeur ban heure la ñëw?
Sapeur yàggul, xam naa ay 15 heures, 15 heures ay 5 minutes 17 7 minutes yooyu daal xam naa ñëw nañ quoi, wax dëgg Yàlla, def liggéey bu rafet ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaw, def nañ seen matuwaay yëpp te wax dëgg Yàlla.
D'accord, jot ngeen xam lakk bi exactement lan moo ko causé?
Non, lakk moom exact moom xamuñu ko wax dëgg Yàlla, dañoo toog rek dina gis muy saxaar quoi, wax dëgg Yàlla. Ndax dépôt bi première la, deuxième la quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Dépôt bi amul kenn ku fa nekkoon?
Non, kenn newu fa woon. En plus que sax borom place bi nee na moom dafa génn ci dépôt bi, génn fi ay walis, delluwaat place am rek. Dafa àgg place am, ñu woo ko ni ko dépôt bi mi ngi tàkk quoi. Loolu la ci am quoi, wax dëgg Yàlla.
Avant muy lakk moom ñëwoon na ci biir dépôt bi?
Waaw, moom noonu kenn newu fi woon moom, wax dëgg Yàlla.
Non, avant affaire bi di lakk moom fii?
Waaw, avant ñëw na fi, nee na ñëw na fi, génn fi ay walis, yóbbu ko place am. Après ñu woo ko ni ko sa dépôt mi ngi lakk quoi, waaw.
Bi ngeen Di kii mbaa amul kenn koo xam ne am na ci gaañu gaañu?
Non, kenn gaañu ci moom wax dëgg Yàlla. Gars yi yéegoon nañ doon ko jàppale, mais à la prise moom wax dëgg Yàlla kenn gaañu si quoi.
D'accord. Tey ana yan yàqu-yàqu la andi à part bagage yi nga xam ne nag yàqu na fi?
Waaw, par bagage yi moom ndax am prise fi ñu toll xamagun lan la, ndax ñun yéegagun xoolagun dara quoi. Mais xam naa peut-être du ñàkk lu yàqu quoi. Xanaa di ko masaw coono quoi, wax dëgg Yàlla, di ko métti lu doo xam ne affaire moom métti na trop, mais Yàlla moom nii la ko soobe quoi, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Bi sapeur ñëwee aussi, ana ban taxawaay la sapeur am?
Sapeur tamit taxawaay bu rafet la ci def wax dëgg Yàlla. Bi mu dikkee def na ay matuwaayam, indi nañ seen oto yëpp vraiment def ci matuwaay bu mat sëkk quoi, wax dëgg Yàlla. Ay jàmbaar lan tamit wax dëgg Yàlla, ñu war leen a féliciter bu baax a baax, parce que doon ñëw affaire yi mën naa ëpp ay loxo quoi, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Ñu seetlu nag temps yi marché yi lu muy lakk daal dinay bëri, te yu ci bëri nag dañu daan courant moo ko waral. Est-ce que tey ji jàpp nga ne li ni mel nag courant moo ko waral ak li nga xam ne nag mooy jokkalante fii li ci li nga xam ne nag moom mooy centre commercial yi aussi, est-ce que loolu noonu jàpp nga ne yoon la?
Lu ci bari courant moo koy waral quoi. Su doon 90% lakk yëpp moom, 80 yëpp moom courant la quoi. Ndax pour que da ngay jël ci koñ bi koo xam si ni xamul courant, xamul dara, nga ñëw ni ko montel ma lampe bi, defal ma, mu dem ni nga koy monté installé baaxul quoi. Man jàpp naa lu ci bari moom courant la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, courant moom jàpp naa lakk-lakk yu bari moom moo koy waral quoi, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que foogoon tamit il faut commerçant yi ñoom aussi ñu jël seen responsabilité, parce que tey mënoo denc ay millions fenn, nga gis lenn loo xam ne mën nga fay 10 000 ñu defaral la ko, nga dem fay 2500 ñu defaral la ko.
Waaw, di jël nga fay dem saa ñu daal. Loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu moom lu war a jël suñu matuwaay la quoi, wax dëgg Yàlla. Ñun ñëpp am nañ ay dépôt, mais problème bi saa booy defarlu dara da ngay woo koo xam li ngay xool li gën a moins cher, nga dem ni ko defaral ma lii. Su ko defee am presque soo demee ba ca biir xam si ni li mu lay defal mu leer na lii ni baaxul quoi, vraiment waaw.
D'accord. Lakk bi tey nag mu dem ba mujjee jéggi dayo, gis nañ li nga xam ne nag lakk bi def na ko, mais ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekkoon ci suuf doon fi jaayee instant ñoom ñëpp laaj nañ ak période événement bi nga xam ne nag ci lañ nekk.
Waaw, vraiment soo ko xoolee ci ki lakkale, soo ko xoolee ci ki lakkale moom wax dëgg Yàlla da ngay xam si ni yow da nga cee war a sant Yàlla quoi. Waaw, da nga cee war a sant Yàlla bu baax a baax, même su doon 3 jours ba 4 jours sax amul problème quoi, ndax ñoom dañ cee war a sant, ndax ki lakkale moo gën a métti le fu wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun ñi nga xam si ni nekkoon fii ni moo wax dëgg Yàlla, mais ki lakkale tamit moo gën a métti la quoi, wax dëgg Yàlla.
D'accord, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Tey leçon bi lan lay doon pour ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi?
Baax na, jërëjëf. Waaw, di wax ni ñun ñu gën a jël suñu matuwaay quoi, wax dëgg Yàlla. Suñu amee lu ñu defarati ñu xool koo xam si ne mën na liggéeyam, ñu jël ko mu defaral ñu ko quoi, wax dëgg Yàlla. Ndax xam ne lakk-lakk yi bari na trop quoi, mais di ñaan Yàlla, Yàlla na fi yam quoi.
D'accord, allahumma merci beaucoup.
Jaajëf, jërëjëf.